Yéen ñi pare meeting bu mag, xanaa Dakar du ñàkk.
Non, amuñu nag njëgu meeting, moo tax ñuy caravane.
Ah bon?
Ah, xaalis bi jeex na.
Même meeting de clôture du ngeen ko def?
Non, yooyu ñu ko nag. On a fait un meeting d'ouverture ak lu ñu amoon. Bon, le reste maintenant dañuy daaw, dañuy daaw daaw rek, ñu jéem a caravane. Tey ñu ngi woon Dakar, suba ñu ngi Dakar, ginnaaw suba ñu ngi Dakar.
Non mais attends, mais coalition bu am Bougane Gueye Dany, am ci Anta Babacar Ngom, am ci Barthélémy Dias, maire de Dakar.
Ah, man nag bëggoon naa ko wax, xool est-ce que am na nu muy tëggee meeting wala PDS, mais nag góor gi maintenant màgget la wala Macky. Ñun xaalis moo tax mënuñu meeting, xaalis kese moo tax mënuñu meeting, mais caravane.
Mais Barthélémy, meeting boo xam ne yow jàpp nga ni askanu Dakar ñoo war a génn ñëw.
Waaw.
Lu la tere nga mën a def sa fundraising, ne leen joxe la ñu def comme ni ko Pastef defee. Ba dajale seen 500 millions télé. Lu la ko tere def loolu?
Non, fundraising bi ay dóor marto rek la woon, amul fundraising, ay dóor marto la. Wante su ma ngor mayu ma may wax lu ma ci xam. Amul fundraising, mosu fi am fundraising. J'étais bien placé, j'étais au club, mosul am fundraising.